Bu njëkkoon, bu la nit bëggee seet si, danga naan ko boo eggee ba ci koñ bële da nga gis ak garab, nga taxaw ci monument bi. Yaakaar naa yoon wi nga war a jël. Boo wéyee ba ca kanam da nga gis jigéen guy jaay banaana ak geneen garab. Déet, dëppal, jëlal selebe yoon bi ci topp, càmmooñ, ndeyjoor, càmmooñ, ndeyjoor, jëlal ndeyjoor, jëlal càmmooñ. Fi nga jëm mi ngi féete sa ndeyjoor. Lii nag tegtal bu matadi la ngir nga xam fa nga jëm, lu metti la. Gambia mi ngi féete ci waaxi Afrique sowu jant. Sunu jubluwaay mooy fexe ba Plus Code system law ci réew mi ngir jëmale koom mi ca kanam ak soppi ni nu daan liggéey ak di ko joxe ay service. Bu yàggul dara, tegtal nit dëkkuwaay lu jafe la woon ci réew mi. Boo masaan yóbbu ay marchandise, da nga daan sonn lool, boole ko ak jaaxle ngir xam ni doo ko mën a defee ni mu baaxe ak gaaw. Taxawaayu Google Plus Code ci Gambia mëneesu ko xayma. Projet bi nag samp nanu ko ci capital bi di Banjul, te rax ci dolli programme bi dina jur ay yokkute yu bari.
Pluscode xaralawu tegtal wu yees la wu yombal ngir nga xam fi nga jëm jaarale ko ci Google. Lii njariñam kenn mënu ko natt. Yombal liggéeyu ambulance misaal la ci. Ambulance léegi mën na xam ci lu yomb fu nit nekk ci Banjul. Waa Banjul mën nañu jëfandikoo Pluscode ci wàllum jënd ak njaay ci internet. Njariñ la ci gouvernement bi, njariñ la ci askan wi, ñépp a ci bég.
Léegi jàpp naa ni jafetul ñu dem fu ñu neex ci Banjul. Sama mag bu muy jóge USA di ma seetsi, dama ko joxoon sama adresse Google Plus. Moom la jëfandikoo ba egsi ci kër gi te amul benn coono. Te léegi bu ma amee yóbbante, danu ma koy andil ba ci man, te bu jëkk dama ko doon dem jëli. Jàppandal na liggéey bi, yombal dem ak dikk bi. Ku ne war na koo jëfandikoo ndax dafa jàppandi.
Waaye nag warul yam rekk ci Banjul. Su ma sañoon Pluscode dina daj Gambia gépp.
Kanifing Municipal Council KMC benn la ci barab yi gën a rëy ci Gambia. Daanaka waa réew mi fu nekk la ñuy jógee di fi lijjanti ci seeni mbir. Plus Code dina andi ak yokkute gu bari, rawatina ci wàllu njënd ak njaay, te dina tax nga gën a mën a siiwal sa liggéey. Am nañu mbooloo bu toll ci 52 ci ay nit yu nu séddale ñaar ñaar. Ku nekk day yore appareil messagerie ak téléphone bu amee GPS. Ki yore appareil messagerie bi moom dafay jëfandikoo numéro Plus Code yi ngir ñëpp dinañu am numéro. Wér na ni jafe-jafe la ngir nga xam fi nga jëm te amoo adresse. Ak Plus Code mën nga xam barab ci saasi. Plus Code ndimbal la jamono june. Jaare ko Google Map mu tegtal la fi nga jëm. Jàpp naa ne lu am solo la. Day yombal sunu liggéey te di ko gaawal. Smart City mooy dëkkuwaay yu yemamaay yi ñuy dëgmal. Mënul la ñàkk xarala yu yees yi ci fànn yëpp. Loolu moo tax ñu soxla Plus Code ci dëkk bu mel ni Kisimu, ndax taarix wane na ni xarala yu yees yi mooy li gën a rëy te jiitu ci lépp luy soppi àdduna te mën a saafara ay jafe-jafe ci lu gaaw te yomb. Lii mën na soppi bu baax Afrika ak Gambia. Réew mu ne mën na jëriñu ci xarala gu yees gi te am njëriñ lool.